72 heures yi jeex na. Sénégalais yëpp seede nañu, ça fait 72 heures que Nabou Dash mi ngi liveal Ousmane Sonko ak patriote yi. Taatu neen génnul, vidéo génnul, les motifs génnul, dara génnul. 72 heures bi nag, d'accord nga ak man ni que 72 heures bi jeex na, wala ma dolli 96 heures ba lundi. 72 heures bi jeex na. Yàq ngeen sama week-end. Ma waroon toog di lekk samay chips, seetaan sama Netflix. Yàq ngeen samay week-end, yàq ngeen samay temps de concentration, yàq ngeen sama cours, yàq ngeen jàmm ji ma nekkee woon depuis le début de l'année. Depuis janvier, coow bu ne am na fi, caga bu ne tappaas na ma ci réseaux sociaux yi, tontuwuma. Gars yi buñ nee non Nabou, xaar leen tontu Nabou, Nabou du tontu. Tontuwuma parce que dama ni du ma tontu ku perte. Tontuwuma. Kaa bu ne am na fi, Nabou Dash ak diw, Nabou Dash kii, tontuwuma parce que du man ak ñoom. Mais cas bi tax ma tontu, jël sama temps, 3 heures de 3 jours di leen liveal, boole ko di sexy seen papa cus, di gis sama forme, mu xam ne lii la bëgg si jigéen, te bu laalee ñëpp yëg ko. Comme dafa mën a laalaate bii moom booy def nii, xam nga man maa raw alarme, man maa raw alarme incendie. Góor bu ma ne nii balaa ngaa teggi ma tëggal la Bercy. Moo tax góor ñi soo xoolee ñu bëri dañ naan Nabou Dash moom ah vraiment rafet na, intelligent na, mais da ngay nekk ak moom mbëggeel bi neex, bu mbëggeel bi jeexee Nabou Dash wili pande la. Xale góor yëpp loolu la ñuy wax, xale bi baax na, mool na, yaatu na, mais problème mu Nabou mooy da ngay nobante ak Nabou, nobante bi jeex, Nabou tëggal la Bercy. Tëggal naa sama ex yëpp Bercy, képp ku ma mës a takk ma tëggal naa la Bercy, parce que samay rab après l'amour, automatiquement samay rab day def guerre. Man lañ programmé si après l'amour c'est la guerre. Léegi après la guerre nag mën nañ nekkaat ay xarit. Man noonu laa mel. Moo tax Ousmane Sonko cus yi ma koy woon depuis barki dem ba tey, ginnaaw wax ju ñaaw ji ma koy wax jëpp, moom Ousmane Sonko faale wax ju ñaaw. Personnalité Ousmane Sonko mooy pervers narcissique, pervers bu gëm perversité am, bu paree narcissique, bu paree gëm narcissité am, mooy Ousmane Sonko. Pervers narcissique, imbu de sa personne, autorité sans culotte, pantalon souillé, li ko abbe bi waxoon, pantalon disqualifié. Waaye Nabou Dash moo am pantalon qualifié, pantalon qualifié vs pantalon disqualifié. 3-0, 3-0. Ma ne ko match bi jeex na, ma ne ko affaire yi jeex na, 72 heures bi jeex na. Nabou Dash gane na bureau yëpp fii ci Paris, New York, Brooklyn, Washington, partout, fatt naa fépp. Xale bu jigéen bu mës a def lii, Adamo taala na la tàkkusaanu ndeer wane say vidéo porno. Excusez-moi balaa kii TikTok di ma coupé, merci. Xale bu jigéen bu ko def, Adamo capté la sa live am, wane say sa na ngay tëddee, sa famille jooy, say mbokk di jooy, sa papa xaru, sa yaay xaru, te jaru ko. Man macha Allah, man la Yàlla def ma nekk façon jigéen joo xam ne pour nit génnee samay mbokk lu nu mën a sëggee du am. Moo tax neex a faral dimanche. Pantalon qualifié, pantalon bi simmi ko dafa am ñaar yu mu laaj: waxtaan ak samay waajur, boo ca paree yónni say mbokk ñu jox la càng bi, indil ma sama càng, ma encaissé sa càng, encaissé say millions, jël li ma siy jël, épargner li ma siy épargner, jël quelques morning, quelques billets, xew ci xew boo xam ne dinaa may sénégalais mbaam yi ñu xool, ñu wax ci kaa bi ñëw, ñëpp yëg ko. Man noonu laay joobee. Bokku mag jigéen ñi nga xam ne simmi pantalon ak naan ndox la ñu yemale. Boo leen ma weddee rek, laaj leen na patriote yi nga xam ne depuis vendredi ba dimanche maa ngi leen di bersiwal, kenn génneewul porno. Ça fait mal, ça fait mal. Te lenn waralu ko nag, bu ma kenn mere, ku may ku mere, kuy mere na mere Ndey Xadi. Lépp Ndey Xadi la. Ndey Xadi moo wax lu tàngal xolu Nabou, Nabou génn dal si Ndey Xadi. Comme Nabou ay xeexam du yam, parce que xeexu daf lay xeex. Nabou jël na paaka yeeg kuddu yeeg xaañ Ndey Xadi, affaire yi dal ci Sonko. Gars yi xam noonu laay xeex. Man doo may xeex, lépp laay jël, lu ma gis dóor la. Ndey Xadi moo nekkoon sama cible, comme ay du yem ci boppu borom, ma daal di tarxiis Daal di jël Sonko rek, daal di dóor mu dugg rek, patriote yi tëb. Nii laa ko defee. Kon boo leen bëggee jàmm am, Sonko mën a tëdd nelaw, Ndeye Khady na tëj gatam. Boo leen bëggee xeex bi continuer, Ndeye Khady na waxaat. Bu waxaatee ma waxaat lu gën a vulgaire li ma waxoon nii. Nii la kaa bi tëddee. Yes, nii la ñuy xeexee. My name is Nabou Poutine. Poutine, ma ne ko ci Nabou Poutine. Oh putain, les patriotes moutons du Sénégal, en dernier mi-temps, est-ce qu'ils vont marquer un but? Patriotes moutons. Ñaw, ñaf, bande de cons, d'imbéciles. Ngeen foog ni ñëpp ngeen mën a intimider. Ah, dina mel ni Barça ak Real, maa ngeen dina mel ni Barça ak Real. Ñëw leen, ñëw leen. Moo tax heure bu may live di wane samay forme comme ça ngeen koy xool di mer, parce que seen patron lii la bëgg. Man xeexuma ak yéen, ndax patriote ku bëgg a wax ak ñoom faaw nga muuru. Ñu naan waaw yaa sayda bi ak a yiw yiiwuma. Seen patron dafa yiwadi, mu sell mi dafa yiwadi. Yiwadi moo tax mu summi ay tubayam feneen fu dul ci ay soxnaam. Moo tax tamit bu may xeex moom dama yiwadi. Pour lan ma bëgg yiw ci xeex bi? Xeex bi dañuy yiwadi. Ah, ut ay huile fu nu toog di dàmp ju muy gis massage nu muy fàttaliku massage bi. Xeex bi nii la. Gis nga xeex, gis nga xeex, ma wax leen guerre ñaar. Booy guerre dangay rey baanu rey la. Guerre moom amul boo ñëwee xeex amul, c'est que c'est-à-dire amul samay papa amul. Guerre guerre la. Boo mënta guerre doo taal guerre. Ku mënta xeex doo cus yu pendant ay cus yu autant la yor, yu autant autant yorul ay ange yu pendant, ay ange yu autant potant autant la yor. Système la, xeex xeex la. Lu waay am xeex mbalit la, lu waay am yekk sa morom, lu waay am sànni sa morom. Ñii sos sos, ñii di fen di fen, waaye ñii di wax dëgg di wax dëgg. Man sama xeex moom duma la sosa, duma la fenal, waaye doo too ko defati. Mi ngi noonu. Kon su ko defee ñu daal di ambiance, daal di wàccee tension bi, ñu xam ne 72 heures de temps bu daal ci gasi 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 gasi. Képp ku ci bëgg rek maa ngi lay may nga defal ma ay cœur yu weex. Yow bul wax dara, cœur yu weex rek laa ba gis ba live bi jeex. Usu jaga usu cus usu cucu cus. 72 heures yi jeex na, mes amours. Donc xeex boo gis day am fin. Xanaa Ndeye Khady génnaat rek mu enseigné waat, waaye Ndeye Khady de jamono jii ay mbokkam wax nañ ko toon nga Sonko bu lay ay Ndeye Khady loolu la duggaloo sa réseaux sociaux yi ba ngay wax. Xaaleel ma chargé sa. Maa ngi leen di waatal, bu Ndeye Khady génnaatee wax joomaay dara, non, réew mi dina yëngu, parce que patriotes yi ñu ngi jooy ñaari mbir ci Nabou Dash. Ñu ngi jooy cus, di jooy taat, ñu ngi jooy yabaate na, ñu ngi jooy xamadina. Ñett yooyu, ñaar yooyu la ñuy jooy. Paa yi ak mère yi ñoom ñooy jooy xamadi ak yabaate. Boo yi ak maquette maan yi ak gangsta yi ak undu yi ñooy jooy cus ak ween, parce que paa yi may seetaan xam nañ ne xale bii ñun attan amul benn paa Sénégal bu ma attan. Paa yi may seetaan dañuy xool rek, parce que vraiment comme ñëw naa sol naa lu sexy te vraiment nekk na loo xam ne dañ koy xool ci film yi ak ci télé yi, dañuy defar seen bët rek baaxantal. Mais boo yi, jakarta maan yi, maquette maan yi, mooy boy town yi, góor dëgg yàlla yi, góor yàlla yi, mbër yi, gars yi ñoo may xool di mer naan ci su boy bi, boy bi dafa yebaate. Non, boy bi boo ko jàppee, ah non, boy bi xool amul góor yàlla quoi. Xoolal ñoom ñoo may xool di xool, mais pas yi moom vraiment dañoo toog seen kurus ndeysaan di ma xool. Xam nañ ni kii nu ñu ko gisee nii dëgg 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 attanuñu ko, vraiment attanuñu ko. Xanaa nga naan ngóor a kañ ñam xam bu pare, boo naanee ngóor a kañ sa rein yi yàqu nga dee. Ku ci bàyyiwul ngóor a kañ moom di nga dee. Benn paar Sénégal attanu ma, munuñu. Mais mbër yi ak jakartamaan yi ak dealer yi ak gainsman yi ak jaaykatu drogue yi, booy yooyu ñoo toog fii naa non boy bi Boy tusu boy bi. Waaw, ba pare femmes yi, ñenn ci femmes yi nga xam ne Yàlla dafa def seeni ween dañu koo nampa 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 comme mbuusu ndox bu nu bët. Bëgg nañu dem Health Travel waaye amuñu. Bëgg nañ def chirurgie waaye amuñu. Léegi ñi bëgg te amuñu ñooy toog fii naan moi xool ka plastique la te amuñu. Te pourtant boo demee ci inbox Health Travel, ñu ngi inbox waa Health Travel naan leen ko: "Bonjour madame, ça va? BBL ñaata la?" Ñu wax le prix, nga daw yoroo. Mais xale yu jigéen yi yor Sénégal, ñoom ñëpp BBL nañ. Xale bu jigéen bu ci am tuuti BBL nga. Duma joxe ay tur parce que yéen leen di gis, ñu ngi leen di gis, ñoom ñëpp nga BBL. Ku ci sol taille basse ba def la nii nga dute, ku ci sol taille basse ba def nii wala ku ci def nii tuuti nga dute. Mais jigéen ñi amul, maanaam ñi yorul te amuñu far bu baax te amuñu liggéey bu baax, xëyuñu gontuñu, ñoom ñooy xool Nabou Dash di bon, seen xol yi di bon parce que munuñu. Ku mënul bawul lu yàq yow, ku mënul bawul lu yàq yow. Pour ñii di live, comme tey mooy dernière fait xeex bi, il faut que ma wax sujet yëpp parce que tey mooy last day yu 72 heures bi. Pour ñii di toog di live naan BBL ku ko def dafay xeeñ, dafay lii, dafay lii, ñooñu danoo frustré, seen xol mooy metti. Duma leen dugal nag ci cadre ñi mënuñu, parce que ñi mënul sax mën nañ am 50%, mais ñii di wax ay dafay xeeñ, ñooñu dañoo soxor parce que góor doxaanu leen. Dama ne góor Sénégal du gis xale bu jigéen bu jongoma di dem ànd ak koo xam ne yorul taar, yorul ween. Bu doon loolu la ñu bëgg, kon kenn du BBL. Góor ñi ñoo bëgg jigéen ju am forme, góor ñi ñoo bëgg fu nu mën a wéeru, ndax problème yi dañoo bëri. Ku dem bureau ba wàcc, problème yi jàpp la, dëkk bi doxul. Bu wàccee sa kër nga mën a nàmp. Góor dëgg da ngay nàmp sa jabar, waaye yow amoo loo nàmp. Xale yi nàmp nañ lépp, sa jëkkër bëgg nàmp, faa mu génn dem nàmp booy ci biti. Dëgg la, dëgg la. Seen doom yi nàmp nañ seen ween yi, amatoo leen meew, plus de meew, plus de lait, lait fini. Sa jëkkër bëgg nàmp parce que góor ñëpp feruñu. Ah, am na ay góor yu ferul. Où sont les garçons? Est-ce que j'ai raison? Merci beaucoup. Donc góor ñëpp feruñu. Où sont les garçons? J'ai raison? Merci les gars, merci, merci. Na cœur yu weex, yéen cœur yu weex rek, bu leen de commenter, cœur yu weex. Góor ñi cœur yu bleu, jigéen ñi cœur yu weex. Ku d'accordul cœur bu rouge. Les femmes cœur blanc, les hommes cœur bleu. Ceux qui sont pas d'accord, cœur rouge. Il y a pas de parole, parlez pas, laissez-moi parler. Personne ne parle, que personne ne parle dans mon live. Si c'est la dictature, c'est moi la dictature, personne ne parle. Merci beaucoup. Léegi xale yu góor yi, dëkk bi doxul, yaa ngi xam stress bi bëri na, bureau yi dañoo metti, liggéey bi dafa metti. Góor dafay bëgg a wàcc, jabaram sol ko, solal ko jean ak crop top, la ngaamu ko, mu dem sangu, xam nga, jàpp ay waxtu julleem, reer, ñëw toog si watu jabaram, jabar ji di ko nampal kaa yi. Saa waay, kaa dafay ànd ak namp, foog nga jël sa jëkkër di ko nampal kaa yi. Boo ko nampalul kaa yi, mu dem Sweet Beauté, ci caga bi nekk Sweet Beauté, ci Ndey Xadi Caga. Ndey Xadi Caga recruter na ay booy yuy nàmp. Kon boo leen bëggee jàmm ci réew mi, nag jël responsabilité nampal seen jëkkër, parce que sëy lu ci waay def dagan na. Waxuma ay farantu, parce que man dama wax ay waxu far, dama ni sëy lu ca waay def dagan na. Oustaz Modou Fall nee na takk ki nga xam ne boo ko xoolee say sa jàpp tas, sa njàpp tas, nga xool sa jabar sa lépp tas, mu mat la seytaane. Ngeen toog ci seen salon, yore seen téléphone di seetaan Nabou Dash, di seetaan keneen ak keneen. Dafa di yoon nga nampal sa jëkkër kaay yi. Si sëy lu ci waay def dagan na. Yàlla moo ne lu waay def ci sëy dagan na. Sigam sa borom kër mu ngi bég. Jigéen ñi Nampal leen seeni jëkkër kaa yi te bàyyi leen jaay grande dame. Ku ci am xaalis, demal xool Il Travel. Comme moom ngeen abonné, man nag sama référence moo ko joxe. Comme moom ngeen abonné, dem leen ci moom, mu nampal leen si hanche, nampal leen si lii ngeen mën a. Mais oto sax, mais oto sax boo ko yoree, xanaa di nga ko entretien. Dama ne ku ci yor sa oto, entretien woo oto bu bala moteur bi wadd, radiateur yi duñ doxati, oto bi paan. Oto chaque mois danga koy entretien. Boo ko entretien wu nag, yaa xam bu paanee nga jënd beneen rek teg say noonu la. Entretien, entretien leen seen bopp. Jigéen da ngay bëgg sa bopp, jigéen da ngay bëgg sa bopp. Bu doon góor jikko lay xool, kon du dem am ku baax këram dem topp caga. Bu doon jikko kese la góor di xool ci jigéen, kon du ñu am ay jigéen ñu baax, ay jigéen ñu responsable, ay jigéen ñu vertueuse, bàyyi leen seen biiri kër dem di foo ak ay caga ba seen sëy di fa tas. Kon conclusion, góor wóorul jikko. Góor xam nga lu muy wër? Ku koy nàmpal kaa yi normal. Lii lay wax ji pour ma tontu Association des femmes frustrées du Sénégal. Ñu jonkan xale bu jigéen bu jong ma, ñu naan moo dafa bibiyel, dafay xeeñ. Wax nañ ko dafay xeeñ. Pourtant sa far ñoom la bëgg, pourtant sa jëkkër moom lay topp. Pourtant fii jamono ji ku fi jooy, ku bibiyel moo la jooyloo. Xool leen li ma wax, ku jooy ku bibiyel, parce que mën na am jabar bu moo sax, mais góor ñi ñoo bëgg bibiyel. Ku ci yaakaar nag bibiyel ab plastique la, da ngay juum de. Bibiyel du plastique de, bibiyel du bibiyel, graisse la. Te yàpp xar bu amul graisse mais du yàpp. Dama ni man mënuma lekk yàpp bu amul graisse, franchement. Ma bëgg graisse, dama bëgg lekk dibi dem ba ci digg bi, surtout graisse boo xam ne dafa laxasu ak yàpp bi nooy nii. Non, dama bëgg graisse. Man duma lekk yàpp xar bu amul graisse. Ma bëgg graisse. BBL graisse la. Sa graisse yaram la ñuy jël rek renforcer, du plastique, du dara. Loolu mooy BBL. Jël sa graisse comme temps gis ngeen maa ngi yar graisse, gis ngeen maa ngi yar graisse. Lii yëpp après ay graisse la. Damay yar graisse, damay yar graisse, yar graisse, yar ba sama graisse bi bëri. Comme ça bu ma ñëwaatee Sénégal, nii laay toll. Su may dox nii laay def, ànd ak sama jëkkër naan nii, nii laa koy defee. Moo tax may yar graisse, moo tax may lekk, di lekk ay chips, di lekk ay affaires yu ay aliments yu gras pour ma am graisse. Pareeguma ci BBL bi. Gis nga yii may lekk nii, comme par exemple lii may ndox bi may naan nii ak lii, capturer leen ko. Lii dalay gaaw a may graisse te du la may biir. Ak chocolat yii nii, 2% yii nii yu ndaw yi, dalay may graisse te du la may biir. Su ko defee boo yaree graisse ba graisse bi bëri, gis ngeen ni may yaree graisse nii, gis ngeen, xam ngeen aw ma biir, mais gis ngeen sama graisse bi nii. Graisse bi laay yar ba graisse bi bëri, ma récupérer yëpp ñëf si hanche. Su ma ñëwee Sénégal naan nii, di dox naan nii, naan bi yàlla lekkoo naanoo. Association femmes frustrées yi, man maa leen may boobu ci xeex bi. Dama leen a laal rek comme 72 heures bi tey lay jeex. Mooy woon naa leen ñamal ci xew mi rek, def sama participation, parce que seetaan naa seen live yi ngeen def yëpp, làqatu ko nekk di wax BBL dafa xeeñ. Yéen doo leen lekk forox caaya? Ana ñuy lekk forox caaya? Dama ni ku dem Kaolack di nga taxaw lekk forox caaya. Forox caaya ak a neex, te pourtant ku ne xam na ne forox caaya dafa xeeñ. Waaja bi defar forox caaya danga koy gis. Naar yi bu ñuy forox caaya ngay gis fu ñuy forox caaya yi, wëñ yi wër ko, muus yi nekk fa naan meew meew, waa ji salte. Waaye sa 4x4 lu muy cher cher cher, di nga gaare garage u Kaolack, xool forox caaya yëpp, xool ba ca gën a xeeñ, ba ca ndox ma gën a yolom, ne ko jaay ma forox caaya 10 000. Man Kaolack laa juddoo, ka booy Kaolack laa. Man Kaolack laa nekk booy, je suis un enfant de Kaolack, je suis kaolackoise. Bu pare nekk nag Caaroy waase, màggee Caaroy, samay mbokk jóge Kaolack, samay maam moom Kaolack, maam Mamadou Diop ak maam Mamadou Diop ak maam Mamadou Diop ak maam Alaaji Njoogu. Alaaji Njoogoy sama maam, Njoogu Diop. Ku taxaw rond point Taïba Niassène, nga laajte robinet Njoogu Diop, ñu ne la mi ngi nii. Kookoy sama maam, kookoo jur sama yaay Xadijatu Diop. Bu dee am na ay ñi dëkk ay Medina Baye ak yooyu, foo leen dem si Nioro, Ngeen laajte kër Alaaji Njoogu Jóob, ñu jàpp seen loxo ba ci robinet Njoogu Jóob, kër Njoogu Jóob. Kookoy sama maam, kooko jur sama yaay Xadijatu Jóob. Loolay wax ji. Kaolack seen spécialité mooy forox caaya. Saa waay, man undu laa, forox caaya laa màggee, forox caaya, ruy fonde laa màggee. Kon seen lii ni def nii yëpp mi noota mi frege ñente du pare nag nekk booy Caaroy, yaroo diggante Caaroy ak Géejawaay, daan yëg ci garab yi di jël ay kii ñu tudd ay gerte tubaab, lekk gerte tubaab, toog di kii, di dawal mbege, di lang oto. Saa yi man ngeen di waxal de, man dama dox de, te foo ma woo ma wuy si la. Dégg français, dégg anglais, bu pare nag intellectuel bu saay-saay. Man ngeen di defanteel man mii. Bibiyel dafa xeeñ, doo lekk forox caay. May leen ñu jàmm, may leen ñu jàmm, dem leen liggéey, chercher l'argent. Wax ji bëri na, waj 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 waj, yoroo leen lekkoon, dem leen ngeen wuri xaalis, chercher l'argent. Cherchons l'argent, les filles, cherchez l'argent, wëri leen xaalis. Dëgg fa Yàlla, commentaire neex na, mais balaa boo commentaire bu pare war nga am loo lekk ak loo naan. Moo gën seen commentaire yi ngeen regroupé wu waa nii nii nii. Te koo ne ñibbi si Sénégal, mën na la ñëw ma ndax amul fu mu dëkk. Koo ne ñibbi si Sénégal, mu ne la aw ma ndax amul fu mu dëkk. Koo wax fu mu dëkk, mu ne la non, damay loué. Kenn amu ci kër. Waaye ñoom ñëpp de association toog si réseaux sociaux yi, ku ne di wax. Amu leen kër, am seen kër, dara yore leen ko. Xamoo leen nu ñu lijjanti xaalis, amoo leen mindset, munoo leen gérer money, amoo leen mindset, xamoo leen nan la ñu lijjantiwee xaalis, xamoo leen nan la, xamoo leen système yi, bokkoo leen ci système bi, munoo leen comprendre li fi may waxee. Man au moins samay entreprise yëpp tëj na, loolu d'accord naa. Waaye tamit mën ngeen ma may benn affaire. Man maa uti woon teg, man maay utiwaat teg. Deuxième option, mën naa xool kër bu ma neex ci sama kër yi, woo Aziz Ndiaye ba mu ñëw, ne ko: "Aziz Ndiaye, j'adore." Ma ne ma naa man ko damaa bëgg jaay sama kër gi. Man j'en suis sûr que bu ma woowee Aziz Ndiaye léegi tam, ne ko: "Aziz Ndiaye," mu ne ma naam. Ma ne ko: "Aziz," mu ne ma naam. Ma ko dama soxla cash, dama soxla liquide. Ma ne ko sama kër bi nekk fi, demal nga xool ko, jëlal kayit bi yóbbu ko si sa notaire ba nga xool ba mu doy la, ma jaay la. Aziz dina jël kayit yi, parce que Aziz du ngaak nante la, mën na dem jël kayit yi jox ko notaire bi, notaire bi xool, vérifier ba mu normal. Aziz fi ma toog New York nii, Aziz day woote rek ñu jox ma samay mooning nii, ne ma: "Nabou, Aziz moo ñu boole am 80 millions ngi nii." Ma ne ko jërëjëf. Ma jël 80 millions yi, ut beneen appartement bu gën a yaatu biir New York, boo xam ne dinaa fay 3000 wala 4000 par mois, jënd sama oto bu baax. Déjà maa ngi liggéey. La ca des ma jox sama yaay lu mu dundee, la ca des ma yor ci dundee ko, te fayuma location, awma location. Kon sama yaay bu doon dépassé chaque mois 50 000, 80 millions yi, man gëmmu mu jeex, te damay liggéey di fayee ko. Yàlla du tëj buntu, tëj palanteer, fay ay làmp. Yàlla du def lii. Ah, tamit si lëndëm bi, tamit sama sexe si lëndëm bi. 72 heures yi jeex na, mais je suis trop sexy dans le noir. Imagine leen nii rek nga gër ga ñëw rek fekk ma nii si lëndëm bi nii. Non mais xool leen sama takkandeer bi si lëndëm bi. Non, ah, nekkati lëndëm bi dara la de. Yéen a ngi may gis nii. Waaw, Yàlla baax na. Lamp yi tàkk moo Gates, lamp yi tàkk moo men moo Gates nag namm naa la trop vraiment. Yàlla na la Yàlla indiwaat Amérique. Neexaloon nga géem bi, daa mel ni ngelaw bi la laal moo ma laal. Fi mu nekk nii milliardaire yëpp am benn ngelaw bu leen laal, mais Yàlla baax na. Man moom xam naa Aziz Ndiaye laay woo, jaag sama benn kër, jënd sama oto, jàpp sama ñaambur, dugg sama dëkk, defarwaat, yoraat sama sanguwaat mystique, def samay bain, jàpp benn Américain fii, teg ak moom business morning bi génn, mu ñëwaat. Gaynde dawul, dafa uti doole. Aziz Ndiaye, dinaa la woo Jaay sama benn kër, wax ji jeex, wax ji jeex. Ma yor liquide, bu ma yoree liquide, ah, dina neex de, dina neex de. Waaye nag ñi yorul lu ñu jaay, li ma leen di conseil mooy génn leen ci samay wax, génn leen.